Ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moo xew ci jamono bi de, sénégalais bëgg nañ.
Waaw, loolu lépp Serigne Touba ko waral ak Cheikh Ibra rek. Waaw.
Nga jël woy bu neex rek daal di koy woy, ñu gis ne kat xale yëpp commencé koo TikTok, muy woy yee nga xam ne buñ la bëggee bégloo sax moom lañ lay woyal.
Waaye yéen ban woy ngeen bëgg ma woyal leen ko?
Non, dañuy ñëwaatal ci xale yi bi ñu jël woy yeeyee bi rek nga ñu ñëwaatal.
Ay dara bi ay darin yee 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 woo ay dara.
Mais harmonie bi loo créé la wala?
Waaw, loolu kooru daaw la ànd na Sadbu kat général. Waaw, may awu Sadbu Samb. Waaw, yonent bi dafa ma ne bu ma ko yëkkati daal, yonent bi ma piqué dama muur mbaay tey fii nga war a jaar.
Ah, woy yeeyee bi daal yonent bi.
Waaw, yonent bi la, waaw.
Mooy wu yeeyee.
Waaw, am na beneen boo xam ne nag Aba moom ma ci topp, moom ma ciy tooñ naan ma yan na yàpp laay wax, yan na cere yàpp laay wax.
Waaw, cere yàpp yan na moom Aba moom damay ànd ak moom, dafa mel ni cere yàpp ngay wax.
Waaw, loolu te ne wax ma cere yàpp nag.
Loo wax?
Yan na yàgg laay wax, yan na yàgg.
Ñu dégg.
Yan na yàgg, yan na yàgg, yan na yàgg, yan na yàgg, yan na. Xam nga man sama baat, yàlla daa def sama baat dafa am doole ba yàlla daa def sama baat dafa am doole bu ma yëkkati woon tey jii, ñi nekk ci ginnaaw dañ may fekk si fii. Waaw.
Mais dañoo bëgg na nga yëkkati parce que yëkkati bi lañ tàmm.
Waaw, yéen lan ngeen bëgg ma yëkkati ko?
Yëkkati ko comme ni yéyee bi, maanaam dafa xew ci jamono Sénégal, ñëpp bëgg yëkkatil ñu dégg yéyee ci kaw.
Ay dara.
Waaw.
La wala lii c'est naturel?
Waaw, loolu dama ko liggéey sama maam, liggéey ko sama baay. Waaw, doon ko waaw, lii dama ko juddu wàlla rek.
Mais yëg nga ne
bu may doon tout tànk laa commencé def lii.
Mais yëg nga ne challenge bi Fatou mu ngi tukkal jamono.
Waaw, loolu yëg naa ko moom. Ndax tubaab yi tax dañ ma ciy toppandoo. Tubaab yi moom ci réewu Sénégal yëpp.